Oustaz, formuler l'intention puis se verser de l'eau sur le corps a-t-elle la même valeur que la janaba? Am na ñu mënul sangu set, ndax jël ndox mi turoo ko noonu rek def yéene bi mën na remplacer sangu set bi ci yoon?
Jërëjëf Alaaji Pape, l'islam nekkul lu ñuy làmbatu, te itam bu demee woon noonu, yaakaar naa comme moo gën a facile ci ñëpp, ñëpp noonu la ñuy def. Waaye sangu farata dañu koy jàng, defee ko ni ko téere bi diglee, ndax mooy pays bi nga xam ni mooy téye jaamu Yàlla boo xëyee. Ndax bu fekkee sa sangu farata baaxul, Alaaji Pape, boo jullee du baax. Boo jullee tisbaar du baax, boo jullee tàkkusaan du baax, boo jullee timis du baax, donte le jàpp nga te sanguwoo cangaayal farata, parce que sobe bi nga àndal, cangaayal farata moo koy dindi. Am na nag ñuy wax naan boo jëlee ndox yéenee nangam ak nangam sangu nga. Waaye daal man li ma jàng ci téere yi mooy sangu farata dafa am yoon. Yoon bi mooy boo xëyee dugg ci salle de bain bi, bu fekkee siwo ngay sangoo, bul ñëw directement jël say loxo dugal ko ci biir siwo ndox mi, parce que boo ko defee sobe nga sangoo waat encore. Sanguwoo cangaayal farata. Mais boo ñëwee, li ngay njëkk a def mooy da ngay raxas say loxo ñetti yoon. Xubbiku. Bu ñu waxee xubbiku mooy da ngay raxas fi tàmbalee Ba ci say óom, wàcc ci kanam.
sa jumbax ba ci suuf.
Soo paree nga raxas ci ginnaaw. Soo paree nga def njàppal benn benn. Mooy da ngay raxas sa loxo benn yoon, gimiñ benn yoon, sarax ndiku benn yoon, sëlmu benn yoon, loxo benn yoon. Comme ni ngay jàppee rek. Mais boo doon jàpp ñett ñett ngay def, mais bu dee cangaayal farata benn yoon ngay def.
Yomb na en fait.
Yomb na. Léegi nag fi ngay yéenee mooy booy raxas sa awra. Xam nga ñu bari dañu yaakaar ni avant ngay sangu ci ngay yéene. Déedéet. Wa tasliisu xasli rasi, maanaam sa bopp boo ko raxasee ñetti yoon, du tax nga yéene foofu. Booy tàmbali du tax nga yéene. Yaa ngi yéenee summa zakari fa yanwi indahu. Loolu la Laxdari wax. Boo demee bay raxas sa awra, foofu ngay dugalee sa yéene. Léegi nag jàpp nga benn benn, xubbiku ko nga, da ngay xaaj sa yaram. Gannaaw ba nga raxasee sa bopp ñetti yoon, nga xaaj sa yaram côté ndeyjoor. Mooy genn wàllu bopp bi, genn wàllu bakkan bi, genn wàllu lex bi, mu wàcc côté ndeyjoor. Nga ñëw côté càmmoñ, raxas ko mu wàcc. Boo paree nga raxas ci kanam, raxas ci ginnaaw. Nii la ñuy sangoo ca ngaayal
Mu ngoog. Vendredi prochain dinañ leen woon naka la ñu koy sangoo. Oustaz, les faux ongles, faux cils et vernis peuvent-ils prier?
Li loolu?
Yokku taar mooy wee yi ñuy def ci loxo yi ak seen xef yi ñuy def mu gudd ak vernis émail, ndax mën na julli?
Yooyu yëpp, Alaaji Pape, mënta julli. Gis nga, Yàlla dafa bëgg lu laab. Ni mu la bindee nga mel ko, boo ko dee jaamu Yàlla wan ko loolu. Parce que moom moo ni wala qad karram naa bani aadama, te itam laqad xalaqna al insana fi ahsani taqwim, dama bind nit ci anam bu rafet. Yi nga yokkal sa bopp yëpp mënta ànd ak jaamu Yàlla. Moo xam mees mi nga yokk la, xef yi nga yokk la, pose ongle yi nga def ak yëpp, parce que dañ ni pour nit ki julleem wér, li muy sol day laab, fi muy jullee laab, mu bàyyi wax ju bari, jàkkaarloog Yàlla, concentré wu, doog a mën a jaamu.
Te ànd ak boppam, bañ caa yokk dara. Troisième question.
Fast track ah.
Voilà, fast track, parce que xutba bi la ñu bëgg a fekkee ci jumaa ji 14 heures, c'est dans 5 minutes. Oustaz, quel habillement peut aller avec le voile? Par exemple, pantalon est-il permis? Xam naa loolu pour jigéen ñi surtout, ban yére moo mën a julli?
Yére bi mën a julli mooy yére bi laab. Mais nag conditions yi dañ ni du xat, du yaraax, du xappatiku.
Sophie, ndax sa tubéy ji julli na?
Déet.
Xanaa nga teg ci abbaye bu yaatu rek.
Pape, déet, bu leen.
Pape, yii mooy charte bi. Yére bi day laab d'abord, day jot. Lépp loo mën a sol ci julli en tant que jigéen, liñ la may mu feeñ mooy sa xar kanam ak say cati loxo ak say cati tànk.
kese Mu ngoog.